Auzu billahi min sharri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwata illa billahi al aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen baalu àq bu baax, di ñaan Yàlla si yërmandeem, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal, Yàlla defal ñu sutura si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ñu leen ko baaxewoon daan defee fii si Badru TV, fas yéene dugg si réew mi, dugg si dëkk bi, si li nga xamante ni tabaarakallah moo di actualité ak lépp loo xamante ne xew-xew jamono la. Tey nag ñu doxantu fii ba Bundung Bohol, ñëw seet si kenn si suñuy mbokki taalibe, di suñu soppe, di suñu xarit, def lu rëy loo xamante ni yaakaar naa ne bu fekkoonte ne Gambie yi xam neen gëdd gi nekk si li mu def, tabaarakallah, yaakaar naa ne dina paase fii. Kon nag tey moom lañ seet si, muy ku ñuy wax Soxna Aida Barham. Incha allahu rabbi moom lañ toogal, ñu fas yéene dafa ak mu waxtaan si mbir mu mu def. Lan la Soxna Aida def? Mooy dafa fexe ba bind yenn livre li ñu tuddee book, mu bind ko si ki nga xamante ni moo di Cheikh Al Ibrahima Niass, di borom Kaolack, di nga xamante ni tabaarakallah kenn réerewul mbiram si li mu liggéey si diina ji, waaye tamit li mu liggéey si tariqa Cheikh. Noonu la ñuy duggee di jàllaale, mu defalaat beneen book boo xamante ni tabaarakallah mu ngi ko jagleel mooy sëriñu sëriñi, muy Cheikhuna Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Bala ñuy xuus si waxtaan bi rek, dañuy jox Soxna Aida mu nuyuwante ak nit ñi incha allah. Soxna Aida, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la dalal bu baax fii nga xamante ni moo di Badru TV, ñëw seet si la ndax yitte bi nga def ak li rafet li nga def, tabaarakallah, moo tax ñu déplacé wu tey ñëw ba fii seet si la, fas yéene def ak yow waxtaan si li nga xamante ni tabaarakallah moom nga def, mu nekk lu rëy si réew mi. Bismillah, nga nuyuwante ak nit ñi.
Macha allah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasul alfatihi alxaatimi nasir alhadi wa ala alihi xaq qadri wa miqdaari razim. Alhamdulillah, yaa himmati cheikh uhdurina bi hazal mahdiri wa taxtifi bi nasratin taxtina bi safar. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli si yonentu bu tedd bi, seydul wujud, seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu sëriñ, suñu sang, suñu iswatuna, muy Maulana Cheikh Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Muxtar Tijaani radiyallahu taala anhu, ak seen xalifa ñoom ñaar ci dëgg, muy Baye Barhama Abdullah jekk kala rafet rafet Faas Ibnu Alhaji Abdoulaye Niass, ku koy seexal islam. Ñu ngi nuyu waa Badru TV, di kontaan bu baax ci déplacement bi ngeen def ñëw ba Bundung Bohol ak yoon bi nu mitteet lool teg si sori. Ñu ngi leen a jaajëfal si loolu bu baax, di leen nuyu, waaye di nuyu képp koo xam ne ni yaa ngi seetaan Badru TV. Maa ngi xaasal nuyoo suma sëriñ, suma sang, suma wéeruwaay, muy yaa Cheikh Tidiane Wade di Great, di nuyu sumay ñaari waajur bu baax a baax, di nuyu képp koo xam ne ni rek yaa ngi seetaan Badru TV. Comme ni ko Cheikh bi waxee, man la Aida Barham, a young Gambian writer.
Macha allah, jërëjëf Soxna Aida, nuyoo bi am na solo. Tey si gàttal rek, ba la ñu ñëw si li nga def, bu ñu doon laaj Aida Barham mooy kan, lan nga ñuy wax?
Waaw, alhamdulilah, Aida Barham moom daanaka mënut a wax si boppam, waaye lu ñuy wax rek mooy ñu ngi juddoo fi nga xam ne ni mooy Bundung Bohol, comme ni nga ko waxee si njëlbeen. Fii leen defee suñ primary school si Bundung Lower Basic, dem Charles Jow defa suñ middle school, mujjee Nusrat. Comme ni ko suma sëriñ di waxee all the time, mu ne Aida moom Bundung yéen la. Suñ lépp ñu ngi ko defee Bundung Bohol ba bu ñu soxlaa comme yokk suñ njàng, si leen dem si yeneen institution si lu si mel ni Grace Institute ak Alliance Franco, doon def foofu noonu French language. Waaye ñu mujjee tamit si university bi, doon def foofu political science, specialized in international relations. Waaye comme nu nga ko waxee, Aida Barham mooy kan? Aida Barham mooy ki nga xam ne ni dafa jël li nga xam ne ni moom la Baye wax ne jiitaleen xam-xam muy njiit, ñu jël xam-xam jiital ko. Gaa angale leen jàng, waaye ñu ngi góorgóorlu tamit ci li nga xam ne ni mooy mbind Mawlana Cheikh Ibrahim, di jàng ay téere Baay, di si gëstu, di dox tamit ci translation pour indil suñ mbokk yi nga xam ne nii maanaam western education leen jàng, maanaam nasaraan leen jàng, pour ñoom it ñu am accès li nga xam ne ni moom la ñu Cheikh Ibrahim bàyyi fii. Si gàttal, kooku Aida Barham si luñ mën a wax.
Macha allah, jërëjëf Soxna Aida, loolu rafet na trop, rawatina nag mu nekk doomi réewu Gambia, nga xamante ni bu fekkente ni jiw ma man maa ngi doo gis doomi réew mi ki nga xamante ni bind na si téere wala bind na book si kilifa yu toll ni si àdduna si. Yaakaar naa ne man maa ngi ko door a xam si suma néew kàttan ak néew xam-xam ak néew gëstu. Soxna Aida, nga bind benn livre si ki nga xamante ni moo di Cheikh Al Ibrahim.
Alxaaji Ibrahima Niass, macha Allah, al-Ghawlaqi, nga xamante ni comme lu ñuy wax si njëlbeen rek, kenn la si magu lislaam yi, waaye kenn la si tariqa Cheikhuna Tijaani Sharif radiallahu taala anhu. Kii nekk doomi réew mi, ban xalaat nga am? Lan moo la puus ba nga def lu toll ni di bind bugg si Cheikh Al Ibrahim? Yëg-yëg la si yow, wala li nga jàng ba xam taarixam la, wala lan moo la si dugal ba tax nga bind téere si moom?
Waaw, alhamdulilah. Comme nu nga ko waxee rek, buñ jàngee ba pare def suñ grade 12, ma doon waxtaan ak suma sëriñ, mu ne ma comme léegi def nga grade 12 ba pare, danga war a try nga dugg ci mbiru tarixa tijaan bi, xam luy tarixa tijaan. Si noonu man it ma toppa ndigal join tarixa tijaan bi in 2012. So bu ma joinee tarixa tijaan bi, affaire si nekk loo xam ne ni lu interesting la, waaye comme ñun luñ dee wax rek, we believe in intellectual curiosity, maanaam bëggoon nañ lépp luñ nekk rek suñu laajee lii mooy lan, ñu xam lu ñoo wax. Loolu nag moo tax ñu nekkee si tarixa bi tamit di def ay gëstu. Ñu dem ba si kanam affaire bi neex lool, ñu sóobu ci li nga xam ne ni mooy fayda tijaan yi, di fayda Mawlana Cheikh Ibrahim. Waaw, gannaaw loolu nag sëriñ mu nañu comme léegi nag sóobu nga ci mbiri baay bi, yella na tamit nga jàng li nga xam ne ni mooy téere baay. Ma commencé ak moom Ruhul Adab, ma jàngee Ruhul Adab mu neex lool. Comme lu ñuy wax baay moom mbiram bi dangay mos rek di dolli, doo doyal mukk. Ñu pare ci Ruhul Adab bi dem ci Kaasiful Albaas tam di ko jàng. Mu nekkoon loo xam ne nag joni yoon bu métti la, ngir comme nu ma ko waxee si njëlbeen, man jànguma arab, angale laa jàng, te téere baay yëpp soo xoolee ñu ngi ko def ci arab. Soo si noonu am Yàlla dimbale ma tamit ñu ma am kaasif bi ci arab, am ku ma jox tamit angale bi bu nga xam ne ni translate nañ ko. Su da nga gis su ma daan jàng, sëriñ bi dafa téye arab bi, man ma téye angale bi, ñu nekk si noonu di si góorgóorlu, di si góorgóorlu ba benn bés ma come across benn bayti baay fu baay doon waxee ne toogu ma rek ne man la, waaye bu ma ñëpp joxoñee si laa xam ne man la. Ñu déggee si ne nit ki warooy oote, ngir baay saa yu nekk mu ngi wax taalibe yi ñu daw ci li nga xam ne ni mooy oote, wala di utal seen bopp ay maxaama yoo xam ne ni egguñ fa. Soo ñun nag keroog bu ñu jàngee bayit boobu noonu dafa am lu bari lu mu def si ñun. Léegi gannaaw nag après si laa ànd ak sëriñ bi doon dem wasifa fële kër Cheikh Ama Touré radiyallahu anhu, ñu ngi ñaan Yàlla yokku leeram, taas ñu si barkeem. Si yoon bi yëpp man ak moom ñu ngi nekk ci bayti baay boobu di wax, ngir bayti bi dafa am lu bari lu mu def si man. Léegi ma jógee ba si fa nag ñëw, ma ne nag xaaral ma def analysis, xam nga ñun dañ gëm yooyu. Si laa nekk di def analysis ci bayti baay boobu noonu ba mujjee mu nekk bind daal. Léegi moo paree si loolu, may jàng tamit ci mbiru faydu Ibrahim bi, ni xam ne mooy faydu Tijaani bi. Lu tax ma gis ne ñu bari xëj na xamuñ, maanaam suñu waxee mbiri tarbiya ak yooyu noonu, ñu bari dañ ko dee réere. Loolu tamit ma si jàngee dégg lu bay wax si Kaasiful Albaas ak lu si yeneen sofi yaa ngi koy wax. Loolu tamit ma def si analysis bind. Si gàttal bind bi noonu la ñëwee. Waaye buñ demee nag ba si kanam xam nañ ne am nañ si ndigal. Noonu dafa am yoo xam ne ni doo ko wax si télé, waaye Cheikh Ibrahim jox nañu ndigal ci bind, alhamdulilah. Inspiration bi daal bàyyi la ci gàttal.
Soxna Aida, jërëjëf. Tabaarakallah, kàddu yi am na solo. Dafa am loo xamante ni suur Yàlla de doon si doomi aadama, yëg-yëg. Tasawuf nekk na loo xamante ni faaw nga yëg ko, dund ko, yëg ko, am si li nga si mën a am. Kon tabaarakallah, yaakaar naa ne comme li nga wax si bayit Baye Niass boobu moo la gën a poussé ba nga bind si livre bi. Tey suñu doon la laaj ci tënk, livre bi ban at nga ko bindi ak ñaata at nga ko bindi, wala ay weer la wala ay semaine la, ak soo ñu doon tënkal lan lan nga si def si dund Cheikh Al Ibrahim?
Macha Allah, livre bi maa ngi ko bind 2015. Boobu maa ngi am 21 years laa bind book bi nii. Comme nu ma la ko waxee, yëg-yëg la, inspiration la. Moom jëluñ si lu bari sax, foog naa ñu ngi ko bind si géeri 1 month, 2 months daal mu pare. So ñu ngi ko tuddee Journey in the Teachings of Baye Niass, muy xuus ci ay jàngale Mawlana Cheikh Ibrahim. Ngir dañ gis ne Baye Niass, man dafa am doo xam ne dama ko jàng si ay téereem, mu doon loo xam ne ni daf ma motiver trop si Cheikh Ibrahim. Ngir soo xoolee comme jamono buñ toll nii, nit ñi dafa am concept boo xam ne nii moom lañ am ci wàllu sufiyanke, maanaam dañ leen di criticize, di leen weddi. Waaye dama ne loolu lu ko waral mooy ñàkk xam. Baye Niass daf ñu wax ne jàng leen ngir ngeen def nit ñi ñuy nit. Te soo demee si Ruhul Adab tamit loolu la Baye di wax ne xam-xam mooy njiit. Nga gis ne mu ñëwaat wax ñu ne ñu man su may jigéen ay góor leen, su may góor tamit ay jigéen leen, ay góor leen, xanaa ko bëgg a nekk jigéen. Loolu ba pare Baay waxaat leneen ne maanaam soxlawuma si yéen fay, soxlawuma si yéen tagg, lu ma bëgg mooy na ngeen nekk ngir Yàlla fa Yàlla. Mu nekk loo xam ne ni ñun loolu daf ñu dugg bu baax a baax. Buñ jàngee loolu noonu si ay téere Baay, rawatina Jaay Razaay, ñu gis ne Baay foo ko fekk rek mu ngi digal nit ñi maanaam ñu topp Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàng Alxuraan, bëgg suñuy sëriñ di Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Maanaam anytime rek Baay mu ngi digle nit ñi li nga xam ne ni moo leen di njëriñ, comme lu muy wax man si li leen di njëriñ rek loolu laa leen di digal. Te dafay wax ne comme man nii laay def, comme man lu may def loolu laa leen di digal yeneen ngeen def. Ñu gis ne kon sëriñ boobu noonu ku mot a topp la, waaye kooku noonu royukaay bu mag la. Loolu nag moo ñu puus ñu commencé lii nii, defoon ko Journey in the Teachings of Baye Niass. Mu nekk loo xam ne ni ay jàngale Mawlana Cheikh Ibrahim lañ indi, parce que ñëwuñ ak nit ñi ci li nga xam ne ne mooy juddu Baye, fu mu dëkkoon ak lu mu jàng, parce que loolu noonu daanaka taalibe Baye yëpp xam nañ loolu. Waaye ñu ne nañ indi li nga xam ne ni moom la ñu Baye jàngal, ngir bëgg naa Baye rek loolu neex na, waaye loolu du emuwaay. Fexeel ba ki nga wax ne moom nga bëgg, nga xam lan la fi bind Baye, lan la wax Baye, lan la wax tamit li nga xam ne ni ñooy ndaw, ñun ndawi jamono ji, lan la ñu Cheikh Ibrahim digal. Loolu moo waral ma defoon jot téere bi. Si téere bi nag si tënk maa ngi doon waxtaan ak suma mbokku taalibe, waaye suma mbokki ridas yi ci lu mel ni tasawuf, parce que nit ñi dañuy faral di wax tasawuf, waaye concept bi nga xam ne am nit ñi am nañ ko dafa uute ak li nga xam ne ni moom la Cheikh Ibrahim indi. Moo tax tasawuf bu njëkkee ñu ngi ko def extrait si téere Cheikh Ibrahim bu ñuy wax Kaasiful Albas. Nga gis ne foofu noonu Baye mu ngi jàngal nit ñi lan mooy tasawuf, suñ waxee yoonu sufiyanke lan leen si jublu. Parce que mu ne képp koo xam ne ni yow da nga ne yow da nga jël yoon bi ne mooy yoonu sufiyanke pour jël, maanaam da nga ji tànn pour roy sufiyanke, yell na pour nga xam maanaam lan mooy suubu sufiyanke, maanaam seen wax yi luñ si jublu ak yooyu noonu. Loolu lañ doon leeral foofu noonu ak fu tur bi jóge ak yëpp. Ñu pare foofu tam doon waxtaan ak mbokki taalibe yi ak ridas yi ci li nga xam ne ni mooy tarbiyu. Suñ waxee tarbiyu lan leen si miin, suñ waxee tarxiya lan leen si miin, ak li nga xam ne moo gën a jaaxal nit ñi nag muy xam Yàlla ak gis Yàlla. Mu nekk loo xam ne nii ba léegi nit ñaa ngi ko weddi. Loolu tamit indi nañ si ay wax, wax si lu si sufiyanke yi wax ak li nga xam ne ni moom la si Cheikh Ibrahim wax, indi si ay leeral. Waxtaanee tamit comme nuñ koy waxee, yoonu Yàlla dafa métti. Soo nekkee si yoonu Yàlla maanaam jafe-jafe yu nekk di nga ko gis. Waaye Baye Niass, comme lu may wax, dafa teel a préparé ay taalibeem, maanaam won ñu ne ñu jalaal ak jalaal ñoo ànd, bu ñëw rek nañ war. Foofu noonu tamit indi nañ jafe-jafe yi nga xam ne ni taalibe yi dañ koy jànkuwanteel, waaye loolu noonu yëpp ci xewee lan leen war a def. Waxtaanee nañ tamit jigéen ñi si faydu ak way forward boo xam ne ni taalibe yëpp lañ ko jox. Duma wax sax taalibe waaye julli di laay wax in general. Loolu lañ doon waxtaanee si téere boobu.
Kon tabaarakallah, ay laaye biir lay doon si képp koo xamante ni doomi réew mi la, wala képp koo xamante ni rek taalibe nga, doon taalibe Cheikhuna Tidiane Chérif wala doon taalibe Cheikh Al Ibrahim. Jaadu na bu fekkente ne gëstuwuloo sa wàllu arab wala sa wàllu diine si wàllu arab te nga gëstu ko si wàllu angale, kon nag fexeel nga jéem a jokkook soxna Aida incha allahu rabbi. Bala ñuy tëj émission bi dinañ fexe mu wax ki nga xamante ne soxla na book bi fu muy jaar ba am ko. Soxna Aida, xam naa ñi dugg rek si beneen book boo xamante ni tamit tabaarakallah yaa ngi ko jagleel borom Taajul Aarifiina mi Cheikhuna Tidiane Chérif mi nga xamante ni tabaarakallah lépp mooma. Dañuy bëri, dañuy bëgg di xuus si moom ndax fu mu toll si ñun, waaye dañ lay bàyyi rek ñi laajaat rek comme lu ñu la laajoon si téere bi. Da nga def téere bu am solo Cheikh Al Ibrahim depuis 2012, yaakaar na nga wax 15 nga bind téere bi, nga tegaat si beneen téere si Cheikhuna Tidiane Chérif bi nga xamante ni moo di sëriñu Cheikh Al Ibrahim Niass. Noo def ba bind téere si Seydina Cheikh?
Laaj nga ma lu ma ne ngir comme nu ma koy waxee, Baye Niass nga xam ne mooy suñ iswatuna. Baye moo ñu ne moom ñaari sëriñ la am. Sëriñam si zaahir mooy Alxuraan ak sunna, waaye sëriñam ci baatin mooy Cheikh Tidiane, te du tàqale ko ak ñoom. Ñu gis ne Cheikh Ahmad Tidiane moom damay wax ne sax lu nit ñi xam si Baye sax xamuñ ko si Cheikh Tidiane, parce que danga gis koo xam ne ni nekk na si tarixa bi sax mënul laa wax dara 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 si Cheikh Tidiane.
Te ñun Baay Ñas, soo demee si jaamiwu Baay Ñas a ngi tagg Seexu Tijaan, maanaam garaat yu kawe yu nekk rek Cheikh Ibrahim jox na ko Seexu Tijaan te mu matee ko lool radiyallahu anhu. Nga xam ne Baay dafay wax sax, mu ngi wax si naka la jaami di wax gaay ñun taalibe ne leen aleykum bi hubbil xatmi wa zawli zikrihi furada wa masna masma kulla masmay. Ñu gis loolu noonu yëpp ne Baay saa yu nekk rek muy xiir nit ñi ci bëgg Seexu Tijaan, waaye emul sax si xiir la si bëggu Tijaan Seexu Tijaan, waaye di la wax ne ngeneel yu nga xam ne nii moo nekk ci li nga xam ne ni mooy bëggu Seexu Tijaan, nga xam ne ni mooy lépp. Képp ku ko xam ak ku ko xamul, Seexu Tijaan moo lay tëbb. Kon kooku noonu yell na pour nga xam ko, waaye yell na nga bëgg ko to the maximum level. Muy suñu lépp di Cheikh Ahmad Tidiane yi nga xam ne ñun suñ cofeel si moom nuñ koy wax. Loolu nag moo ñu inspire ñu bind ci moom. Téere bi nag moom xaw nañ si sonn lool ngir ku em ni Cheikh Ahmad Tidiane soo naree wax ne dangay xam nga moom mënoo koo jeexal, ngir nu ko bàyyi di waxee Seexu Tijaan géej la, moom dangay mos rek bàyyi keneen mu ñëw jekkali, waaye kenn mënut koo jeexal. Téere bi ñu def ko si dund ak jaar-jaari Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ak li nga xam ne ni moom la ñu fi bàyyi di tarixa Tijaan bi nga xam ne Baye wax nañu ne mooy tarixa sellab geneel ak yërmande, foundation bi di alquran ak sunna. Ba tey tamit Cheikh Ibrahima Niass moo ñu inspire pour ñu bind si Seexu Tijaan nga xam ne Baye wax nañu ne mooy sëriñam. Ku Baye Niass dem nag ba tànn ne la mooy suma sëriñ, kooku yell na de pour nit ñi xam mooy kan. Ba léegi Cheikh Ibrahima moo ñu inspire ci Seexu Tijaan.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Aida, macha allah. Ah, lii de wax dëgg Yàlla mbégte la si suñu réew mi di Gàmbi. Soxna Aida, li mu def sagu diina ji la, waaye sagu tarixa bi la, waaye sagu xaasatan kër Cheikh al Ibrahim, ndax mi ngi bokk si njabooti Cheikh Ibrahim Niass. Tabaarakallah, bu bindee téere jagleel ko Cheikh Ibrahim, bindaa téere jagleel ko sëriñu Cheikh Ibrahim, yaakaar na képp kuy taalibe bi Baay war ngaa gëstu fan la soxna Aida nekk, nga jàppale ko si ay bëgg-bëggam. Soxna Aida, liñ lay laaj, ndax téere yi bi nga koy bindi tey, yaakaar naa bu ma déggee bokk na si téere yoo xamante ne boo ko bindee, yaakaar naa gouvernement bi dañ ko war a reconnaître, wala ñi nga xamante ne ñoo jiite wàllu jàng. Yan jafe-jafe nga si am si wàllu gouvernement bi, ndax ñi ko war a jot, ñi si war a jot jot neen si, ñi ko war a xam gëstu neen ko ba xam ko? Yan façon jafe-jafe nga si dund nga yaakaar si li nga bëggoon? Parce que tamit boo xoolee suñu yeneen réew yi, bu ñu gisee temps yi rek Sénégal, gis nañ fi ay ndaw yoo xamante ne am na livre yu ñu bindi, te li ñu ko bindee jaadawul, tegul si yoon. Waaye yow mu bind lu toll nii si Cheikh Ibrahim, bind ko tamit si Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, yaakaar naa ne am na benn jàppandal bu waroon. Ndax yaa ngi gis jàppandal si li nga def wala déet?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga wax naa ko fi léegi, soo nekkee ci yoonu Yàlla moom mbiri day métti lool, dangay dem sa ba discourage, waaye soo xalaatee ne waliyu Yàlla ngay liggéeyal rek, loolu daf lay joxaat énergie nga move on, ndaxte dañ jàpp ne liggéeyal waliyu Yàlla yi moom mooy liggéeyal Yàlla. Waaye affaire yi yombul lool, because comme fi nii su fekkee ne yaa ngi jéem a dox si luy promo diine, maanaam ñu si bari dañ la koy sofantal sax, dañ la koy sofantal bu baax. Ñun nag bu gëstu waree, lépp li nga xam ne ni war na def nañ ko ci xam-xam, ci gëstu ak si lépp loo xam ne nii rek dina tegu ak sabab. Waaye comme ni nga ko waxee, lu ci mel ni soo gisee sax sama invitation bi ma def fa education, Minister of Education, muy both basic and higher education, pour rek ñu xam si ñun luñ nekk ni. Oo nañ leen nag ci bés bi, ñu ngi xool ba xam ne dinañ ñëw. Démb rek demoon naa fa yóbbu leen lii. Waaye Gambie dafa nekk réew boo xam ne ni mbir yi dafa dëgër te dafa jafe lool, te sponsor wala support pour nga am ko is very difficult si wàllu lislaam. Waaw, dañ ko dee sofantal bu baax, waaye dañ gëm ne lii jihaad la rek. As time goes on, comme xëj na suñ demee ba recognize, dinañu dimbale, because te bug yi nii bala muy génn dem leen National Library, dem yóbbu fa bug bi won leen ko, ñoom ñoo ñu jox ISBN number, muy International Book Serial Number boobu. Banjul Library ñoo ñu ko jox. Suñ first book bi def nañ ko, suñ second book bi tamit def nañ lu ni mel. So dem nañ tamit fi nga xam ne ni mooy Ministry of Youth and Sports, because comme dañ gis ne lii liggéeyu ndaw la, comme yella na tamit ministry boobu tamit ñu xam ne ndawi Gambie am na ñoo xam ne ñu ngi yëngu si lii. Ñun daal lépp li nga xam ne ni war nañu rek def nañ ko si. Ki nga xam ne ni tamit moo jiite Arts and Culture, National Center for Arts and Culture di Hasum Cissé, kooku noonu tamit demoon nañ fa, waaye ñoom tamit pour nga jot si ñoom dafa jafe. Waaye effort bu nekk daal def nañ ko, lépp lu ñu war def nañ ko. Fu mu nekk nii dafa des si ñoom pour ñu indi seen loxo.
Jëf, Yàlla baax na, incha allah.
Yal na Yàlla jàppandal lépp. Su ko defee Gàmbi, ñi bàyyiwaat xel sañu bopp bu baax si ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di dund. Bu ñu waxee rek, ñu bëri benn kàddu gi la ñuy wax, mooy Gambie yi des nañu fonk diine. Tabaarakallah, te loolu wax dëgg Yàlla, tey bu ñu demee Sénégal wala réew yi ñu gën a jege tey, nu fa diine mel ak ni ñuy jàppale seen ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi yëngatu si diine, si wàllu daara ak yu mel noonu, yaakaar naa ne concours alxuraan yi am Sénégal sax yu gën a ndaw sax daakaar yaakaar naa amul Gàmbi. Kon neen jàppale ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi yëngatu si wàllu diine, ñi ñuy jàppale ñi nekk si wàllu foo ak ay caaxaan. Yaakaar naa ne ñi defoon seen yitte am ñu gestu, tabaarakallah, jàppale ndaw ñi nga xamante ni mel na ni soxna Aida si liggéey bu ñuy def. Waaye Yàlla baax na, parce que am na mag ñi fi nekk, tabaarakallah, ñu ko mel ni Alaaji Ali Mbay, ñoom sëñ Moustapha Mbay ak ñu mel noonu. Yaakaar naa ne nit ñi, ndaw yi ñi nga xamante ni ñi ngi yëngatu si wàllu diine, war nañu tamit dem si ñu mel noonu, ñi leen di jooyal seen soxla ngir ñi leen di jàppale. Su ko defee loolu rek la Gàmbi soxla. Lu ñuy tëjee rek mooy soxna Aida dafa mel ni dafa am bis boo xamante ni daf ko jagleel ñaari bugg yi war koo lonc. Kon incha Allah Aida, dañu lay bàyyi rek nga wax programme bu naka lay tëddee ak kañ lay doon ak fu muy doonee.
Waaw, incha Allah, comme nu nga ko waxee, ñu ngi waajal bés bu màgg nga xam ne ni dañ ko tuddee International Book Launching. Dëgg la, ndawi Gambie moo ko togg te Gambie lañ koy yekkee te fii lañ koy lekkee. Waaye tamit nag international event la, ngir ñu ngi expect ay dignitaries from Medina Baye, di ko expect from Dakar and other countries mel ni Nigeria, Ghana, ñi nga xam ne ni fépp te foo xam ne ni Tijaan yetu bi àgg na fa rek, ñu ngi expect ay gan foofu noonu. Programme bi rek ñu ngi ko schedule on the 2nd January 2022. Si leen war a loñ téere bi nga xam ne ni def nañ ko si Mawlana Cheikh Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Muxtar Tijaani radiyallahu anhu. Ñu fas yéene pour wane téere boobu noonu incha Allah ci bés boobu noonu. Comme wax naa ko fi léegi, bés boobu noonu ñu ngi ko darajaale Ministry of Basic and Secondary Education and Ministry of Higher Education together with Ministry of Youth and Sport. Mu nekk lu nga xam ne ni lu màgg la, waaye lu Gambien si war a proud of la, lu Gambien si war a celebrate la, ngir ndawi Gambie moo ko def. Te comme nu nga ko waxee ni, gis nañ ne maanaam wàllu diine gisuñ ay ndaw yoo xam ne ni ñu ngi siy yëngu. Soo kon dafa laaj Gambien si yëpp ñu ñëw, ñu ngi leen a oo si bés boobu noonu, ñu ñëw teew jàppale seen sista, seen raka, seen lépp incha Allah. Muy on the 2nd January, ñu ngi ko defee fële sa Pencami Hall, the Paradise Suites Hotel. Mu nekk loo xam ne nii amul fay, amul dara, dangaa ñëw rek toog, ñu bégal la ci xam-xam, bégal la ci ki nga xam ne ni mooy Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Ba tax na ñu ngi oo ñëpp, waaye tamit ñu ngi oo képp koo xam ne ni rek mun ngaa jàpp si bés bi, nga ñëw jàpp si, ngir binda neexut, editing neexut, publishing niiti na, yëpp dafa laaj ay koppor. Te comme nu ma la ko waxee, ñun we are students, amuñ lu bari, dañu góorgóorlu. Moo tax ñu ngi oo képp koo xam ne ni rek am nga intention pour jàppale Aida Barham si bés bi, ñu ngi oo ngeen ñëw jàpp si bés bi nii. Mu nekk loo xam ne nii dafa successful, ngir su successful ndami Gambia la. Comme nu ma ko waxee, fii lañ ko toggee, fii lañ koy yekkee, fii lañ koy lekkee incha Allah. Bala muy génn si biti, Gambien si dinañ am seen wàll. Kon ñu ngi oo all Gambians ci bés bu màgg boobu noonu incha Allah, sa Pencami Hall, ma baamtu ko. Waaye képp koo xam ne tamit bëgg ngaa jàpp si mbir yi, mën nga ñu jot si 76 24 264. Ma baamtuwaat ko, 76 24 264 wala 22 94 700, 22 94 700, pour képp koo xam ne nii rek am nga yéene pour def si bés bu màgg boobu noonu. Nga xam ne ku si def rek defaloo ko Aida Barham, Cheikh Ahmad Tidiane nga ko defal, nga xam ne ni mooy suñ wéeruwaay, du suñ lépp incha Allah, waaye diine nga ko defal, diine islam nga ko defal sax nag, parce que Seexu Tijaan ñëpp xam nañ ne moom amul benn, maanaam topp gi nga xam ne toppoon na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu rek doy na karaama. Ndeysaan, dinañu ko Yàlla fayal, radiyallahu taala anhu.
Jërëjëf soxna Aida, bég nañ trop pour bokk ak yow jotaay. Di si profité di nuyuwaale suñu xarit, suñu soppi Haji Mahmoud Kebe. Waaye tamit comme ni mu ko waxee, incha Allahu rabbi, foofu lay amee penc bi xool ci Paradise. Di profité di nuyu suñu yaay ju baax ji, soxna yaa Amilet, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Nga xamante ni wax dëgg Yàlla penc mi daanaka programme l'islam yi am yëpp si Gàmbi, li si ëpp foofu lañ koy defee ngir woyofam ak bëgg diineem. Bokk na si ñi nga xamante ni Yàlla may na leen tiraanga, ñu koy del ñu dellowaat ko si wàllu diine.
Kon nag ay moromam, yàlla na Yàlla bëri leen si réew mi. Moom it yàlla na Yàlla sàmm ko ak njabootam, barkeel ko moom soxna yaay bu baax, soxna Ami Let ak rakkam ji soxna Adu Let, ñoom ñëpp ñi ngi leen di bëgge bu baax a baax incha allah. Su ko defee Aida, xam naa nga tàggatoo rek ba jëmmi jamono incha allah. Kontaanee trop pour dalal la bu
Waaw, li ñuy tàggatoo rek mooy di leen jaajëfal yéen tamit waa Badru TV, comme na ma ko waxee si njëlbeen si déplacement bi, apprécier nañ ko bu baax a baax, ñu ngi leen a jaajëfal bu baax. Da nga tudd léegi ku baax, suma yaay, suma lépp, muy yaa Amilet sa borom paradise. Kooku moom amuñ fayam, moom dañuy sax rek si di ko ñaanal Yàlla ngir lu ñu defal réy na lool, kawe na trop, moom dañ koy ñaanal Yàlla. Waaye di wax ne ñu ngi oo ñëpp ci bés boobu noonu, ñi nga xam ne ni tamit ñu ngi jàpp si mbir, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, kontaan nañu bu baax a baax, alhamdulilah.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah. Kon mbokk yi mu ngi noonu, soxna Aida Barham mi leen ñëwoon seet si fii nga xamante ni moo di Bundung Bohol, ndax li liggéey bu rafet bu mu def si li nga xamante ni la ko Yàlla jagleel si xam-xam, mu fexe partagé ko, def ko ay book ci Seydina Cheikh, beneen mu def ko Cheikh Al Ibrahim, ngir mboolem ñi nga xamante ni seeni njaboot la, seeni taalibe, ñi fexe xam ko. Kon su ko defee ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dolli si réew mi jàmm, Yàlla dolli si réew mi sutura, Yàlla dolli si réew mi naataange si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di jox émission incha allah ba beneen yoon ak beneen i ndaanaan fii si Badru TV, seen programme Irshad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.